Voilà, asalaamaaleykum mbokk internet IYAT TV, ñu ngi leen di ziar, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, dañu ñëwoon suñu deuxième numéro sur interview ak Sans Wolof. Ñu bàyyi mu jàll nuyoo bi, ñu dugg si vif du sujet bi quoi.
Waaw.
Sans Wolof, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum. Maa ngi ñaan suñu borom mu yaatal suñu dënn, leeral suñu làmmiñ ba lees fi wax rek ñu mën cee jëlee njëriñ. Di la fay nuyoo, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, fas yéene déglu sa ay laaj.
D'accord, suñu première question, Sans Wolof, c'est mooy première: naka nga jàngatee conférence de presse du gouvernement?
Bon, conférence de presse boo xam ne bu ànd ak ab rët, maanaam psychose, tiitaange, loolu laa gis. Xañ na tiitaange kenn ku ci nekk lu la mën a topp ëllëg, waaye tiitaange biir réew mi it, li nga xam ne yaa ngi koy jëf ci biir réew mi te nit ñi noppi wuñ koo nangu, wala yow mi koy jëf sax xam nga ne li ngay def baaxut, te xam nga ne booy napp ay nit wala nga di leen xoqatal ndax danga leen a ëpp ay taxaw, wala danga leen a ëpp alal, wala danga leen a ëpp nangam nangam, yaa gën a xam ne ñooñu nga xam ne yaa ngi leen di noot, saa yu ñu amee pexe dañuy dindi nootaange gi. Noonu suñu mag wala suñu nijaay Siré si di ko waxee naan tiitum biir ak tiitum bëccëg. Nga Siré moom day tukulóor bu dégg wolof. Moo tax man yenn saa yi damay faral di roote ci moom te duma ko nëbb. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoom laay gën a déglu, muy Siré si moomu. Loolu mu ci wax rek doy naa yem, maanaam génn boo xam ne dafa ànd ak tiitum biir ak tiitum bitti. Tiitum bitti ba nag li ko waral bari na. CPI mi ngi lay xaar, noonu nga xam ne moom la ko Sidiki Kaba waxee ne Sénégal moo njëkk a ratifié traité de Rome. Bien sûr, wax na dëgg, en 1998 moo ne Hissène Habré mi ngi fi woon 94 ba 2002 ñu yaxal ko. Waaye li bi loolu xasee am rek, da ngaa daal di gis Belgique di wax Sénégal ne na Sénégal àtte Hissène Habré, war ñu jox leen ko ñoom ñu àtte ko. Noonu la fa Wàdd nekk. Jàpp mu ne Macky Sall gën a xarañ Wàdd, te yaakaar naa bu dee ci wàllu droit rek wala yoon doy toll ci mag Ablaye Wade fii, te teewul Ablaye Wade fexe na ba bàyyi xel ne Hissène Habré dafa dawee woon dëkkam ñëw làqatu si fii. Lu Sénégal ratifié traité de Rome ak yooyu, moom mi ngi doon bàyyi loolu xel. Moo tax da nga doon gis ku mel ni avocat Maître El Hadji Diouf fu mu taxaw naan: ah, li ma def ci procès kii maa teex, maa tee Wade expulsé ko, maa tee nangam nangam. Fekk na lépp Wade la rek. Bon, te Macky Sall moomu nag moo falu taxaw tem ci ne nañu amal àtteb Hissène Habré, ñu taxawal chambre africain extraordinaire fii. Gis nga ko, lu bari sax loo xam ne tey ñu ngi koy wax ci procès bi, procès Hissène Habré bi, tax na ñu gën ko xam, parce que benn xëyoon na ne moom dootu leen déglu, wutut avocat am, très avocat am, teewul ñu wutal ko avocat mu toog, ndax en matière de criminel noonu lay demee, noonu lay demee. Ñi ngi ko taxawoon ne du wuy si, dañu dem nguufaan ko andi. Kon yooyu yëpp nag bu amee tey mu ñëw ci procès boo xam ne ñu ngi ñuy wax benn waay naan contumace la, contumace la, daf ñuy jaaxal. Moo tax suñ duggee ci biir waxtaan wi, loolu daal laa la mën a wax ne noonu laa gisee waxtaan. Su ma ko résumé daal ci ñoo xam ne dañu tiit, loolu laa gis. Tàmbalee ko ci jëwriñ ji njëkk ji nga xam ne nag moom laa yàgg a wax ne du dara ci affaire bi. Li wolof di wax picc picc ndobi ramatu da ci naawandoo rek. Maanaam mooy seul premier ministre boo xam ne bi Sénégal des Sénégal ba nëgë ni moo ci gën a waaye di, maanaam dañ ko fa tege ne nii rek. Li bun joon doon waaye di, maanaam doon ñàkk mat ñàkk mat bay dippee boppam double bouton, moom bun joon sax ko ëpp pouvoir, dafa nekkandi nii rek. Moom it lenn nag xaw naa ko naw ci moom, ndax mi ngi ciy demee xel. Maanaam kii bi yaakaaroon nañ ne sax dañ koy tuutal wala nangam, mais mi ngi ciy demee xel ba léegi. Moom gisoo mu wax ci loo xam ne dana tax nit ñi ŋàbb ko wala yu demee noonu. Gisin woowu daal laa ci am.
D'accord, sa jàngat bi am na solo. Léegi ñëw suñu deuxième question bi, les propos de Sey Yérim Seck démb ñi def ci point, parce que démb man seetaan naa ko ak sama ex directeur Maïmouna Ndour, maa ngi koy nuyu de passage. Mu ne s'il le faut. Il paraît que dañoo décortiquer ay waxam, maanaam dañ ko def benn sens boo xamante ne waaw, dañ ko caricaturer. Te indi na si leeral boobu. Te man en sama jëm bopp, man Dem naa ba delluwaat déggluwaat yu mu waxoon keroog, dafa ma ne s'il le faut de tuer les 90 % de la population pour ce truc là mën nañ ko def parce que la loi, c'est la loi. Luy sa xalaat ci loolu?
Waaw, damay malhonnêteté laay njëkk a wax ak mena fenam. Moom li mu giiñ nit ñi moom mooy fen. Bon, danaa ko nangul nag li mu wax. Gars yi ñëwul rek tëb daal ne dañoo war a rey Sénégalais yëpp. Non, am na lu mu wax la mooy s'il le faut boobu, waaye ni mu ko tekkee ci wolof yi du noonu. S'il le faut dane doonte ne dañuy rey nangam. Xam nga dafa am li ñuy wax firi ak tekki. Maanaam boo tekkee làkk ak jëm ci làkk, maanaam na ko làkk wee di waxee rek nga kii du kii. Mais nag baat bi dafa fekk mu niroog firi mi ak tekkin bi yëpp niroo. Xam nga du baat yëpp ngay mën a jëlee ci français rek mën koo waxee ni ko français bi di waxee, nga mën ko waxee ci wolof, day am beneen sens bu mën a jël ci wolof. Waaye baatu s'il le faut moom, Yàllaa dogal noonu la tekki. Maanaam loolu firiwul dara lu may li ñee wax, mënoo koo rafetal ba mu rafet, parce que taxaw ñëw naan Sénégalais yi nañ leen rey, loolu ku ko ñemee wax ak diw dama lay rey, loolu il faut être Ahmed Suzanne Camara rek pour di ko wax. Mais ku mel ni Cheikh Yérim jàpp ma ne foofu gars yi correct nag bi ñuy bind ba baatu s'il le faut bi biñ ci génne, pour man loolu waruta am. Danaa ko nangul foofu, mais duggal ko ci ak génne ko ci benn la. Maanaam 90 % ci benn population nga ñëw ne affaire Ousmane Sonko. Xam nga affaire Ousmane Sonko buñ ci taxawee rek, maanaam malhonnête képp mooy tax nga yem ci ne li ma gis daal mooy benn Adji Sarr bu porter plainte wala nang. Déedéet, benn Adji Sarr bu porter plainte, est-ce que fen na wala fenut? Y avait amoon na capitaine Touré, ba capitaine Touré sax nga ko woo ci yoon. Man lu tax loolu gaawut jaaxal na ma. Mu feneel capitaine Touré moom Cheikh Yérim. Te capitaine Touré bu fekkoon ne tey déglu nañ ko fii Sénégal du fa yegsi, parce que xamoon teel naa xam ne lii ay caaxaan la. Su ma koy wax nag mooy procès bi dem nañ ba ci cëppaandaw la, nit ñi gis nañu bisu procès bi lan moo fa am. Tey ci lan la ñuy ngoy naan juge d'instruction bi boole woon na ci ne corruption à la jeunesse. Non, toppeewul woon loolu Ousmane Sonko, Ndeye Khady Ndiaye la ko tomb. Encore malhonnêteté boobu nga xam ne moom la fa Cheikh Yérim di wax, même Ismaïla Madior Fall, loolu baaxut. Xam nga li gën a bon ci kilifa, maanaam tey benn Cheikh Yérim buy taxaw di wax, mu wóor na ne yow li ngay wax da ngay fen, te xam nga ne nit ñi xam nañ ne da ngay fen, te teewul nga wëy di fen. Loolu nag bori na li ko may doole liñ ci tudd nii la. Mais man du ma ne damay déglu Cheikh Yérim parce que man nit ki, parce que déglu ko dana tax nga gën a am xam-xamu nit bu taxawee di la fen nga kii ko. Mais pour man jaratut kenn di ko ki. Man yaa man maay seul ku wax ne Cheikh Yérim lu mu wax damay bind fen ci wet gi, même bu waxee lu yenu maanaam lu loo xam ne nii tungoom na solo, dama koy jàppe ne day fen ba keroog may toog gis lu ko dëggal. Man foofu laa toll ak Cheikh Yérim. Mais li mu wax ni man foofu jàpp naa tamit nit ñi buñ dee wax dara ñu di leen yóbbu ci tribunal des pairs wala fu mu mën a nekk, nañ leen waxalaat liñ leen doon waxal. Beneen bi mooy ay am fu ko Yàlla wane boppam. Ousmane Sonko taxawul fii ne, Cheikh Yérim taxawul fii ne Ousmane Sonko moo ne ku dee sa yaay juraat. Pourtant moom li mu defal Ousmane Sonko moo gën a bon fuuf, parce que baat bële donte ne ak nga bañ ko cee génne, lu muy ça reste le même que kaddu bi waroo ko wax. Moo ne Sénégalais yi procès bi dañ ko maanaam nangam ji daal dañ ko war a amal donte ne Sénégalais yëpp dañuy dee, parce que bakkanu Sénégalais yëpp 90 % ak bakkanu Adji Sarr soo leen doon gam-gamle, donte ne tey waroo dindi àqu Adji Sarr, mais procès bi dafa ami caaxaan, kon waroo leen a gam-gamle. Mais na xool moom delluwaat ci bi muy waxal Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko nee na ku dee sa yaay juraat. Xam na ne day fen te teewul muy fen. Ousmane Sonko waxewu ko noonu. Dana ñoom ñi ngi topp di wax xale yi nangam ak jëlit, waaye xale yi yaa ngi naan leen sax ku dee sa yaay juraat, donte ne du ci am. Maanaam wax ne mën na cee bañ a am, maanaam loolu duy waxam, dafa indi li nga xam ne maanaam moom la xale yi di tontu mag ñi. Mag ñi nga xam ne ñoo taxaw di ñàkk fay, danaan leen kii waru leen koo topp wala réew mi nangam ak nangam ak gars yi seen bopp lañ koy nekk. Mu ne ki ngay waxal loolu, muy wane ne ki ngay wax loolu moom déggu la, parce que jàpp na ne réew mi moo war a nekk ci kawam, ba tax mu tontu la ne ku dee sa yaay juraat, donte ne du ci am sax. Kon loolu moom li mu waxoon noonu tey, te bu ñu koy waxaat fee, mi ngi ko répété waat ci même émission, taxawaat naan Ousmane Sonko moo ne xaw ma kan comme ni Samuel Doe def wala nga am rey Macky Sall daggate ko. Fan la Macky Sall waxee loolu? Maanaam moom bu dee Ousmane Sonko moom may ko, te loolu muy bañal tribunal des pairs wala nangam ak nangam, fi mu toog ci jataay bi mi ngi koy def. Xam nga loolu mooy fen. Xam nga fen.
Kuy fàtte ne da ngay fen, yow da ngaa dem ba da ngay feebar. Fen, xam nga man ni ma jàppee fen mooy naturel fen. Man tey saa wolof nii maa ngi koy kii, nga gis ni ma la koy misaale, nga gis jigéen ju taxaw xeesal, fulli ab deram, teg pirig, daal di def fond de teint, diwo puudaru, ñëw fii léegi naaju tàng. Bu fekkee ne fekk na mu sedd guy, mën naa bañ a feeñ, mais naaju tàng jër, ngeen nekk fenn ci xew, dem ba mu yàgg une heure de temps nangam nangam, lan ngay njëkk a gis? Da ngay tàmbali gis kanam gi di beewal, ñaq wi di wàcc. Mu wan la ne léegi tey, mu wan la ne der bi bokkut ak der bi nga doon gis. Kon mi ñaq waa ngi dindi fen yi. Nga jékki-jékki foq sa pirig teg, ñaq waa ngi dindi di la wan ne pirig bi, kawar gi mu la wanoon noonu ba mu rafet daal di daanu si fii nangam, bokkul ci kii. Loolu mooy fen, noonu la mel, maanaam bokkul ak nit. Yow tey boo ñëwoon fii tey di lijjanti fii dara, di soox soxlu bëgg ma yërëm la, suñu àndee képp ab diir fii fi ñu toll nii, léegi tey ma xam ne sooxoo. Loolu mooy baatu jëmmi fen. Xam nga nit dëgg la, parce que nit dañuy wax ne sax dañu bind ci leeru yonent bi, maanaam liñ bind ci àdduna yëpp, li Yàlla bind, waaye rawatina nit, ñu ne miim xaadem del miim del. Kon loolu da ngay gis ne dëgg la. Kon loo ci dugal rek, lu ci bokkul rek, day wane ne bokk ci. Moo tax li nga am mu naturel, loolu rek moo naturel ci yow. La nga ci dolli mooy ay fen lay mën a nekk wala loo xam ne naturel. Kon fen dafa naturel, moo tax mu yomb kii. Léegi nag nit ki buy fen dem ba nuur ci ay fen, wax loo xam ne yow balaa at mu dañ yëngalu la, nga dem a dem wax loo xam ne balaa weer mu dañ yëngalatu la, nga dem a dem ba wax loo xam ne nii bët setatee mu dañ, moom li ñu naan fen du bee jaaw, yëngalu la. Mais da ngay dem ba fen toll ci fen foo xam ne da ngay wax mu wóorale fii lii une heure de temps képp mu dañ, dootu la yëngal. Cheikh Yérim yegg na ci ay fen foo xam ne nii tey léegi day fen même pas 7 minutes wala 10 minutes, parce que démb jataay bi wax na fa loo xam ne ni li mu waxaat, maanaam Yérim mooy ñëwaat weddi Yérim. Loolu nag maa ngi koy moytuloo gone yu bari ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci kii, ñu moytu fen. Lu nit mën a bàyyi la nag, volonté rek la.
D'accord, ñu ñuy dégg ci benn propos tamit ci Juan Branco, mu ne ko moo ko ëpp bien ci France. Mu ne bu ñu demoon CPI, moom moo ciy des. Mu ne mënul am dossier bu 100 000 euros en France. Luy sa xalaat ci loolu?
Xam nga ku mënta am dossier 1000 euros, Juan Branco ci lan lañ ko xamee? Taxaw ay manifestant. Xam nga Juan Branco tey boo ko doon xool ci Sénégal, kan nga koy mën a comparer? Bon, bu dee ci at, peut-être que mën ngaa jël ay Bamba Cissé wala yu demee noonu, mais boo ko doon comparer ki mu doon mooy ku mel ni, xam nga am na nit ñoo xam ne Cheikh Yérim moom li koy ñor mooy alal. Moom jàpp na ne alal rek mooy mbir mi. Te Juan Branco su ma koy comparer ku mel ni Maître Khoureychi Ba, bépp nit kuñ jàpp, activiste ku mën a nekk, wala sax boo koy wax nga ne Maître Abdel Nar Ndiaye, xam ne ku mel ni Pape Abdoulaye Touré mi ngi am lan teg yoon, moo ko dem yóbbu, xam ne dafa wéradi, mu jël ci alali boppam yóbbu ko, ñu defal ko, taxawu ko am ci mpaj ba pare, te teewut mu koy taxawu ci di ko défendre. Bien sûr, maanaam li mu ne procès bi daf ko jomb wala nang, déedéet. Am na nit ñoo xam ne procès, yenn procès yi nga ciy bokk daf lay gën a ubbil ay wuntu.
Relancer.
Voilà, xaw ma bi may seet ak pro bono lañ koy tuddee, xaw ma am na ci yoo xam ne sax kenn du la fay dara. Noonu la mel, mi ngi mel ni procès Karim Wade, CREI, Maître Seydou Diagne dugg gim ci dugg ak xarañ gim ci xarañ, presse internationale bi yëpp ñëw doon ko jël. Pourtant loolu mën nañ ne donte ne avocat d'affaires la, avocat tamit sportif la, ci wàllu sport la, loolu raar na. Maroc jamonoy Ebola bi, xaw ma ban jàngoro, yaakaar naa su ma juumut.
Ebola la.
Voilà, Ebola. Taxoon na mu waroon a organiser Coupe d'Afrique, dindi ko, teewul CAF di demlanteeg moom ci yoon. Tey jii Maître Seydou Diagne lañ jëloon ba am ci ndam. Kon loolu daf lay yóbbu. Beneen bi mooy Juan Branco ci ay at, 32 at wala yu demee noonu, ñu xam ko ci monde bi. Alal ji nag mënu ma ko vérifier, man du ma def ni moom. Xam nga Cheikh Yérim moom maanaam wóoluwut boppam, maanaam day wéeru ci ay xame naa diw wala institution diw wala greffe sangam, sama nangam ak nangam la nangam yu demee noonu. Loolu lay mottali ko. Loolu nag bokkul ak xam-xam, te dama ko koy nangul. Man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañu amoon complexe Cheikh Yérim, dama ko doon déglu comme dof di ko seetaan. Man boo xoolee Cheikh Yérim, Ay benn Makhtar Diop, genre yooyu dama leen doon déglu comme si da nga naan tayuma ko. Moo tax man bi ma demee bañuy bañ waye di sama kanam mer mu ci nit am benn dama ciy am fukk, parce que dafa am loo xam ne sama bopp du ma ko baal sama bopp. Moo tax man ma dama ko jéppi. Mais jéppi nit nag du tee man foofu laa wuute. Man ab ceddo laa. Man ma mere laak ma bëgg laak ma bañ la, daanaka différence bi bariwul. Xanaa ci sama xol lay différence bi di kii, mais bu ma la bañee it du tee tey buñ doon séddale dara loo xam ne nii ñëpp ci war a bokk yam, soo yegsee la ciy sa cër dama la koy jox. Su ma la bëggee it, bu ma doon séddale luy yëfi nit ñi it du tax nga ëppale ci kenn. Li ma moom laa mën a joxe. Mais bu dee dëgg nga xam ne nag dëgg, waxulil xaq min rabbikum faman saa fal yu'min wa man saa, maam dëgg dëgg suñu borom la, ci la jóge. Du dëggu kenn nag. Koo fi mën a wax fii amul dëgg, du dëggam, du góog yonent, du gu nangam, dëgg dëgg suñu borom la. Moo tax man bu ma koy joxe du ma ci xool xejj akum seen, loolu la.
D'accord. Démb tamit gis nañ ne Mimi Touré conférence de presse am moom ba tey il insiste la troisième mandat du président Macky Sall. Comme que président dafa ne carrément nañ ko ñaan njekk. Mu ne carrément moom si jëm boppam Mimi mu ne président ñaan na la njekk nga bàyyi troisième mandat ci mim réew mi.
Man de du ma ko ñaan njekk ndax moomu ko. Yëfi askan wi la. Te troisième candidature ñu ngi ko waxoon nañ ci 2001. 2001 lañ ca pare woon. Moo tax man du ma ñëwaat, du ma am ñàkk-ñàkk fayda. Man nit yab ma yab gu nekk taxaw nekk surga ci man, jiite bokkeef gi muy président de la république, doo buur, doon woo réew mi ci sa ndey, doon woo ko ci sa baay, taxaw ma di la ñaan njekk. Ñaanalu ma la njekk. Ku xamul buur saay na laa lay wax, xam buur la ca topp. Man loolu duma ci ñaan njekk. Xanaa daf koy bàjjan moom daf koy wax ak pour humour wala parfois day laaj débat. Su waxtaan wi tolloo fen nga wàccee atmosphère bu noonu ngeen koy waxee ak yu demee noonu. Man nag yeggatuma ak Macky Sall fu may wàccee ay nangam ak nangam. Man dooma jiiteel bokkeef gi nga war koo sàmm, sàmmoo ko. Réew mu mel ni Sénégal, réew mu am jàmm, nit ñi bëggante, Yàlla wàccee fi mbaax, nga yore réew moomu di sab jikko tax nga man manee ba dugal ko ci guuta, may taxaw di la ñaan njekk. Du ma ko ñaan njekk tey, du ma ko ñaan ëllëg.
D'accord. Une information aussi, dégg nañu waa FRAPP ñu ne dañuy def benn marche tey devant la maison de Ousmane Sonko. Mooy seen slogan bi yoon dafa jeng, rassemblement, dañuy def rassemblement devant la maison de Ousmane Sonko. Je sais pas si c'est confirmé ou pas, mais seen marche bu dem moom dañ ko préfet bi da ko autorisé wu.
Waaw, xam nga ba fii ne nii ñuy wax ni préfet moo jéggi yoon. Gis nga manifestation ak fu mu mën a nekkee ci réew mi, lenn lañ laaj préfet. Neewuñ ko ndax dëj am na, neewuñ ko lii am na, neewuñ ko laa am na. Manifestation pour nga mën koo interdit day fekk mu mën a am pëccëxoo, te bu mënee am pëccëxoo doo am takk der yu ko aar yiir ko ba loolu du am. Kon bu fekkee ne préfet amul yii teg, bu la tegalee condition yi tegalu la ko, bu la convaincre nga xam ne du dëgg, kenn waru koo topp ci loolu. Kon ñoom ñoo gën a nekk préfet ci dëgg. Beneen bi mooy gaw gi ñu gaw kër Ousmane Sonko, amul dara loo xam ne nii moo koy wane ci suñu yoonu réew. Yoon nag bu fekkee ne daa jeng, nit ñi dañoo war a fexe à ce que mu jengar bi ko. Xam nga yoon boo gisee ñu lay wax yoon, boo doon dem tey autoroute Ila Touba bi nga jaar ci, da ngay jaar jàll parce que amul dara loo xam ne nii daf la baare. Mais bu fekkee ne dañu dem ba mu yàgg nga dem ci yoon gis ay nid de poule wala nga gis ay obstacle wala nangam, boo fa jaaree sa pneu bënn wala nangam, da nga koy teggi. Yoonu Sénégal nag foofu la yegg, dafa yegg ci pëccëxoo, maanaam kenn xamatul kan mooy kan. Dañuy wax dara ba pare wax loolu nga gis ñëpp xamandoo ne lii boo xoolee ay jurisprudence wala nga xool leneen da ngay gis ne daa jeng. Kon yoon wi nag defaraat yoon ba du jeng ci la nit ñëpp war a taxaw. Kon ñooñu nga xam ne muy waa FRAPP ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy incarner l'exécutif wala yu demee noonu pour jàmm réew mi wala nangam te defuñu seen wareef, ñii ñuy jàkkaarloo te di leen jàppe ay délinquant, ñoom ñoo leen gën a nekk ci yoon. Man moo tax man ñoom laay jox dëgg, muy waa FRAPP ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy wax. Te nag bu ñu tàyyi nañuy nekk di dajale rek ay dossiers nit ñi fu manifestation amee, yow mi nga xam ne yaa dëkk ci kër gi te xam ne lii ñuy def neexu la, wàcc ànd ak nit ñi mooy Yàlla, parce que doxu ñaxtu wala toogaanu ñaxtu droit bi moo ko consacré. Soo ko mënut sa téléphone Li may wax nit ñi, bu kenn jëleetee nii sa téléphone, da nga koy def nii horizontal dëpp. Boo ko jëlee da nga am image de qualité bu normal boo xam ne ni buñ ko bëggee defar dina gën a mën a jël affaire yi largement ak yu demee noonu. Leer naag lëndëm na moom, ay kii lay doon rek, ay réglage lay doonaat rek yoo xam ne nii ak yooyu. Kon loolu nañ ko bokkee ci kii bi. Man keroog dama toog, mooy benn Makhtar Diop bi mu defee ne alkaati yi, maanaam takk der yi, fañ leen formé léegi dañuy fay demee nouveau bac, kon seen intelligence daal yu ak yu demee noonu. Mu ne kon bu ñuy demati di def intervention FDS yi, dañ leen a war a jox ay balles réelles, su leen foule bi toppee ñu wàññi ñeent juróom. Jëfi xamadi jooju maa ngi gis Penda Badji di ko layal, mais ñoom ñoo yam rek. Xam nga man nit ki dama lay jox bonne foi. Muy Penda Badji daf ko mas a def ak Ahmed Khalifa Niass, mu toog ci plateau di yàq wolof yi lu kenn xamut ak di wax waxi xamadi. Moom suñu maam jooju Ahmed Khalifa Niass, bi mu ko defee ma jokk ko ne ko yow day lii mu wax fii xam nga ne du dëgg, war ngaa wala war ngaa xam ne du dëgg. Kon bu ngeen di dalal nit ñi da ngeen a war a am, bu ngeen amul culture générale tamit, wala bu ngeen dee dalal nit ñi ngeen dem xam ne kii nangam am loo xam ne da ngeen koy xam doo ko dalal nit ñi, mais doo ko bàyyi muy yebbi ko wax fa lu ko neex wala yu demee noonu. Penda ne ma danga may menacé. Ma ne ko mat du ma menacé góor sax bay menacé jigéen, dama lay wax rek parce que am naa possibilité nag li ñu nga wax fii nga bàyyi mu jàll, ma toog feneen wax ko. Kon yow li nga ñu ameel ñun waa sàmm sunu mbatit wala ñun ñim dal suñ kaw ñu jàpp ñu def ñu léser, dañ ñu amal droit de réplique. Mu ne ma waaw léegi kon dañuy jublu koor gi après koor. La mu doon wax yëpp nag ay feni kese moo ci mujj nekk, mujj ko def wala mujj ko tenir. Mais bon, comme ñi ngi amalante ay contact, parfois ma commenté ci dara wala yenn saa yi ma gis lu mu kii ma yónnee ko ne ko ah lii de nii lañ koy def wala nangam ñu seq. Mais keroog bi mu dalalee benn Maxtaar mu wax waxu xamadi, xam nga maanaam benn nit jomb la wala nga am ay invité de marque, xañ na mu jomb la. Xam nga ñoom li ñuy jàppe invité de marque mooy ku siiw, ku am xaalis, ku nangam ak nangam, wala ku ñëpp di mbamb wala yu demee. Loolu amul sens. Nit ki mën nañ ko bañ a xam sax, mais li muy génne ci xam-xam mënoo ci dindi dara. Yow tamit nga am bopp, même boo invité woon nit muy déraper sax nga dimbale ko, nga dimbale ko, parce que ni nga koy feemee dana tax du gaaw a jàllu kaañ. Mu toog ak benn Maxtaar ba benn Maxtaar di wax kàddu yooyu, yow moomu di wax noonu. Moo tax man bi ma ci jàkkaarloo nëbbu ma ko te noonu laa ko envoyé message, dama ne ko bu doon sa yow sa dooma dee ci mbir mi, mooy biñ kiñ faatoon fële Kër Mbay Fall, ma ne ko bu doon sa doom la wala sa jarbaat la doo ko def. Bu journaliste doon taxaw ak sa kanam di wax naan ñi dee dañ leen dana la naqare, kon naqar woowu moom moo la war a jiital. Mais xam nga bu dee nit ñi dañoo matérialiste, maanaam alal nga gis koom-koom wala nangam ak nangam, defoo presse pour jaamu Yàlla, maanaam liggéeyoo pour jaamu Yàlla, mais da ngay liggéey pour am noo amee baax na. Yu mel nii moo la ci doo xam sax. Moo tax bi ma ko gisaatee mi ngi ne amalante mook Aïssatou Diop Fall ñuy décortiquer affaire, muy wax naan benn Maxtaar nga xam ne waaw fu ma ko woowee day ñëw, maanaam xoolut moom gravité affaire bi nga xam ne moom la benn def. Te bi ko benn defee Blanco daf ko jël. Xam nga li ci doy waar mooy Jean Blanco dafa jël image bi man bu ma publier la, te pourtant en wolof laa ko bind. Man nit sax moo ma ko yónnee ne ma saa wolof yow kii saisir na sa publication bi Juan Branco. Ma ne ko ah bon, yónnee ma ko. Mu yónnee ma ko, ma dugg liir gis ne moom la. Mais Juan Branco da doon laaj date bi kañ la, ma ne leen le 17 mai la ci la nekkoon. Kon yooyu muy dajale, xam nga CPI ñun mënuñu rek bàyyi àdduna si mu mel ni jungle, les plus forts mangent les plus faibles, comme le dit Youssou Ndour. Les plus forts boo amee alal am nangam ak nangam mën a dem ci presse bi. Man invité nañ ma fan yee ci benn chaîne privée télé, du sax si ma toog la ma fa ndaw si invité du woon sax pour kii, pour culture la. Mais parfois dañuy bëgg a valider wala di jàllale seen ay mbir, xaj na dañuy jàpp ne loolu mu dugg ak man ci domaine politique te xamul ne man foofu laa gën a sax taxawee. Mais li ma ñëwoon mooy pour wax culturellement wala loo xam ne ak yooyu. Mais mu bëgg a taxawal rafetal li nga xam ne moom la ministre bi def, Moussa Bocar Thiam wala yu demee noonu, may taxaw. Mais fu ma waxee ndaw si mel ni koo xam ne nii da nga koo rayal taawam. Parce que lan léegi te wóor na ma ne patron nguur gi demut di ko def loolu. Maanaam dañuy dem ba yegg foo xam ne ñoom la ñuy mën a dem jël di leen man mënee wala yu demee noonu, ñi nga xam ne ñooy animateur. Moo tax ñi nga xam ne ñi ngi yor seen scène yi wala seen kii yi, nañuy xool seen kër yi bu baax, parce que am na ci seen kër yi bu baax ni muy demee, surtout yenn émission yi. Parce que problème bi mooy am na émission yoo xam boo mënta fay xaalis wala nangam ak nang duñ la fa gis.
Man nga doon wëndëng goo xam ne nekk milliardaire, koo xam ne ay fen ngay fenal nitu nguur pour ñu lay mën a dégg, nga wane ne wala waajoo ji nga xam ne mi ngi taxaw nee na dañ koo seexal. Abu Diallo la xaw ma fu nekk mu tëñ tëñ fa nee na Walfadjri duñ ko lalal nangam ak nangam. Yow saa yooyu wax nit ñi xam ne da ngay fen, yow lañ ne da nga Seex. Xam nga Sénégal nit ñaa ngi naan ba tey foofu nit ñee ngi wàññi garaati sëñ wala nit ñi gëmatuñ sëriñ si wala nangam. Mais buñ demee ba mën a tuddee Seex nangam, nit taxaw di pàkkar ci wala doon musicien pàkkar ci ba mu neex la. Je n'ai rien contre les musiciens. Ñu ñëw ne dañ laa seexal wala benn Abdou Dia Abou Diallo boo xam ne nii lam daan défendre démb le contraire lay défendre, dëgguwut dëgguwaanuwut, ñu dem yóbbu ko fenn mu wane ne jóge Maroc dem ne Seex bi da koo seexal foofu, muy ñëw di kaalawu te fu mu taxaw wax nit ñi xam ne day fen. Loolu day désacraliser liggéeyu mag ñi. Moo tax ñi yaakaar ne tey ñi yaakaar ne ñooy xeex mag ñi, man pour man ñooy dooleel mag ñi. Parce que ku xool nit kuy wuyoo mag ñi wala nga doon sët ci mag ñi te doxewoo doxin wu rafet, kalay dénoncé kooku moo nekk moo dëppoo yoon, moo dëppoo dëgg. Doone ma ki nga xam ne mi ngi violé bu yàggul, ñu ne dafa yàkkataan 30 xale ak ñaata mooy Touba, 33 xale xaw ma quelque chose comme ça. Kooku wan tur lay wuyoo. Est-ce que loolu mu def lu mag ñi ànd la? C'est la même chose. Noonu mu def noonu bay yàkkataan ay nit yi ñu koy dox di ko jàngaloo, ay nit a ngi taxaw di fen, ay nit a ngi jël ay passeport diplomatique, ñu ngi jël dagg ay terrain di ko jox ay nit. Ah, ay niti nguur dem di def ci dëkk boo xam ne nii la lañ fay def xam nañ ne du dëgg du yoon, mais ña fa sëtoo ñoo leen ciy dooleel, ñoom sax ñooy di leen ci jàppale. Léegi alors que bu benn saa wolof taxawee di reeteet loolu nga ne ko gëmoo mag ñi. En tout cas de man bu dee fi may jokk muy murit pili murit que man tiimeur mënoo sax dund, parce que man damaa nit koo xam ne lenn rek laa mënoon a topp ci Sénégal, muy que ça soit ma nekk murit wala ma nekk laayeen. L'islam ji ma nekk ni sax dama comprendre, teel a comprendre religion universelle la. Ni ko yonent Yàlla Mamadou indee, mënoon naa doon Paate Diagne di wolof, mënoon naa doon Sugu Fara di mauritanien, wala mënoon naa doon Amadou Sall di Fuutanke, mënoon naa doon tamit Olimide mu dëkk Congo. Kon buñ ko kii dañ koy war a topp, noonu laa comprendre. Mais quand il s'agit de comme tarixa wala nangam nangam, man lu dul lu nekk Sénégal, lu nekk Afrique, looloo ma ko gënal. Man ab ñuulee laa ba pare te noonu la ma Yàlla man moo tax ku may nit mënoo ta jàkkaarloog man sax di ma wax waxu xeex mag ñi wala nangam nangam. Déedéet, man sama kanam sax ku ko xool xam ne ab murid dëgg mooy wax nii, ku ko xool it xam ne ab ceddo dëggantaan mooy wax.
D'accord, ñu encore ci mbiru CPI, le plan de Branco à la CPI, noo ko jàngatee? Le plan de Branco à la CPI.
Bon Non, loolu day def effet. Xam nga man bi Branco jógee di def liggéey bu mucc ayib bi, dama ne leen laa nag opposition te Cheikh Yérim sax ci làmmiñam dafa am lu mu waxoon fan yële ay 3 weer ci ginnaaw wala lu ko jegee, dañ ko dalal mu ne yaakaar naa jàkkaarlool wala ban émission, mu ne Macky Sall Sonko daf ko jekk woon 2021 ba toog ci kawam daal di mal négocier. Moom li mu tuddee mal négocier foofu sax mooy le fait que xalif bi ñaan. Xam nga bu dee mal négocier mooy Sonko lan la def foofu, parce que Serigne Mountakha moo yónnee ñaan leen, ñu ne ko ñu muy ñaan nekk fi, ñu muy digal a fi nekk. Kon bu Cheikh Yérim tuddee loolu mal négocier, te pourtant moom mi ngi naan nit ñi di kii kilifa yi, te Sonko bu ko bu bàyyee sëñ Mountakha tax. Léegi loolu la Cheikh Yérim tuddee mal négocier. Mu ne laa nag fi ñu toll ni Macky Sall moo nekk position de fort. Bien sûr loolu mu wax dëgg la, mu ngi mel ni Khalifa Sall bu dem ne naa bokk rek, kooku amatoo benn marge de manœuvre boy kii. Léegi nag kon bu ñu toogaatee ba jamono bii 2023, li fi xewoon xewaat fi, gën a xewaat le pire, nit ki xam ne Sonko mii nitu doole la, ñu war a toogaat. Moo tax ma ne bu ñu woote waatoon di dialogue instant bi fii la doom neexee dayo. Ma ne leen bu boobaa lu Macky Sall teg comme condition lu dul def troisième candidature, même troisième candidature sax à condition suñ mënoon a teg fichier bi ba ñëpp càmbarandoo ko xam ne fichier bi c'est fiable sax, bu laajoon troisième candidature condition bu mu mën a teg nañ ko ko nangul. Parce que man li tax ma xam loolu mooy dara mënatut a nekk impuni fii, maanaam après Macky Sall jarul sax kiy nekkaat président, que ça soit muy Sonko wala muy Karim wala muy Abdourahmane Diouf wala muy Déthié Fall, ku toog nekk président soxlawul nga koy topp.
Il suffit benn esprit libre wala benn rosé bu nekk France dem saisir CPI wala nangam ak nangam, du tey dañ leen topp, parce que dafa y a tellement lu fi am loo xam ne c'est scandaleux. Ay nit li CPI di traité lan la? Jékki-jékki rek ñu ne la nit réer na, Didier Badji, Fulbert Sambou, jëf jooju lu CPI di traité la ba léegi loo ci xam? Ban enquête lañ ci def? Ñaar ñoo xam ne yow wóor na la ne maanaam ndox seen village biñ dëkk rek ndox la, liñ naan doomi mboot ndox rey ko, xanaa bu tàngee. Ñu jékki-jékki nee nañ mes andikee ñu ne gis nañu néewam nangam na. François Mancabou nga tëj ko, ñu tëj ko, ñu ne dafa doon mbëkk miir bi pendant 13 minutes. Am na vidéo bu koy wane ba sànq biig ca ngoon France daal di xaddeen. Loolu ay fee la yu war a tax CPI di autosaisiru. Alkaati fee ci Parcelle diir manifestant wàcc mu dal mu daanu, ñu ne nii ne enquête mooy 2021, 14 personnes yooyu bën na nga ni andiwuñ ci lu leer. Ay nit taxaw di wax naan bu nangam kiiwut réew mi dana tàkk à feu à sang. Ay nit taxaw naan nit ñi dañ leen a war a jox kii ay balles réelles, buñ bu dul loolu ñu rey ñeent juróom wala nangam ak nangam. Cheikh Yérim daal ne nit nañu amal sàngam, donte dañuy rey 90 % ci population bi yu demee noonu. Ku amul xam-xamu ne loolu la CPI di taxawee, yooyu lay saisir. Kon man Juan moom damay nangu gars yi nañ ko gën a encouragé. Sama moom laa ubbee sama kii. Képp koo xam ne tey yaa ngi ci bitti, li ñuy def neexu la, sa téléphone moom danger bi bariwul, fexeel ba buñ la gis rek nga taxaw fee jël ko te tëral téléphone bi. Loolu lu ñuy soxla la ëllëg. Moo tax man damay encouragé Juan Branco.
D'accord. En plus ñu ñëw si beneen question bi, le voyage du président Macky Sall en Ukraine pour la paix.
Bon, mooy li ko nit ñi waxee rek, Samba Alar te moom sax habilité wul woon pour dem, xañ na li mu nekkoon président sortant. Mais dem naa gis nit ñoo xam ne dem nañu taxaw pour la forme rek. Am na loo xam ne bu ko Afrique bëggatee joxe, na koy jox ñu am crédibilité. Nit mënul nekk Sénégal, Sénégal gii nga xam ne jàmm fi am lépp, tous les conditions sont réunies pour jàmm am fi, nga yor dëkk boobu mënoo faa am jàmm ba pare ñam ñu lay doxloo ji jàmm ci dëkk boo xam ne nii am nañ lu bari loo xam ne mën na leen a taxa ñu tàqali ko. Maanaam tey jàmm ñàkk am diggante Russie ak Ukraine, maanaam bon, man nga ne à 75 % am na fee yu am wala nuñ leen fekkee entre les populations ci lu yàgg ba tey, loo xam ne boo ko doon natt tey mu dem un siècle, ci loo xam ne nii mën naa tax ñuy jotee ñoom fuñ toll. Waaye bu dee Sénégal, mën nga ne 90 % ci ni ñuy dundee ñun, ni Sénégal mel, bu dee ni entre nit ak nit répp taxaw na pour jàmm am. Réew moom boo ko yoree amul jàmm, kon yow fan ngay demee mën a dox jàmm foo xam ne lépp a ngi taxaw mën a jur ay ñu lay séentu ci yow mi nga xam ne fi nga taxaw lépp a nga fa taxaw, lépp a ngi taxawandoo fi dëkk bi nga dëkk, lépp mën a taxaw pour nga jur mu jur jàmm à 90 %, mënoo faa am jàmm. Nga dem ci dëkk boo xam ne lépp buñ ko doon natt tey 70 % ci loo xam ne ay divergence la lu leen mën a jaxase ba duñu am jàmm, nga dem ne foofu ngay lijjantee jàmm. Moo tax man bu ma mënoon a wax ak Union africaine, dama naan leen fi ngeen dal baaxut, waru leen woon a yebal Macky Sall. Xalaat boobu laa ci am.
D'accord. Je viens ici, peut-être ça sera la dernière question. L'affectation du Ngagne Demba Touré à Matam.
Bon, di ko encourager, di ko wax ne loolu moom rajo wuñ la, dañ la affecté, te ni nga war a défendre liggéeyee Ndakaaru moom nga li war a liggéeyee fenn. Fonction publique la nekk. Ñëpp liñ mën a xam dañuy xam ne maanaam ay waxam wala dëgg gum wax te gars yi bëgguñ ko dégg moo tax ñu affecté ko. Mais na xam ne dunde Matam moo gën a yomb dundu Ndakaaru fuuf. Foofu nit ñi danañ la sopp, danañ la bëgg. Na fexe jubóog waa dëkk ba rek, dox fa jàmm. Da nga gis sax ku yarum xar jox la wala yarum ginaar jox la. Bu la neexee sax nga yor fa say xar, yor fa say ginaar. Maanaam dundee 500 000 francs Matam ci dëkk yu mel noonu moo gën a yombe nga dundee 700 000 francs biir Ndakaaru. Loolu rek ak la te dana la gën a jox expérience. Te diggante boobu, comme ñoom dañ koo defoon seen terrain, maanaam seen sas garde, jàpp ne bu dee ci wàllu politique ñoom ñoo ko moom. Yow ku mel ni yow, taxawaayam dana tax mu mën a gën a liggéeyal réew mi foofu, waaye gën a liggéeyal parti bi nga bokk. Man gisuma leneen lu mu war a def lu dul dem. Bu mu fa nekk sax di ko Naqarlu wala ñaawlu wala yu demee noonu. Te moom waxoon na ko, ne woon na daan nañ ko wax naan ko le greffier de Saraya léegi ñu dàq la. Léegi nag bu dee wax dëgg tax ñu lay affecté wala dëgg jar na sax, buñ la doon rey sax jar na wax dëgg, donte ne da ngay faatu. Xulil xaq wala kaana muran, te dëgg-dëggu Yàlla.
D'accord, ñu leen di gërëm di leen sant, ñu jox sante rendez-vous suñu beneen numéro. Naa la bàyyi nga tàggatoo.
Bon, man de du may faral di tàggoo nag man, ndax sama jëmmi bopp ji moom amul solo. Réew mi ñu bokk moom moo am solo. Li may wax nit ñi daal mooy nañu bàyyi ragal gi, fii dara jaru fi ragal. Tey wax dëgg nag, dëgg nag moom sa baay ak sa yaay ak sa sëriñ ak ñëpp ci yam. Kooko war a wax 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 ko ko mat naa tegginal nag. Maanaam boo ko waree waxee nii, waxee ko noo xam ne dana gën a rafet. Képp koo xam ne daal mérité na nga tegginal ko, mën nga ko tegginal. Mais ku ko mérité wul mooy mag muy def fi maa tey, comme maasuk Seex Yirim ji matut a tegginal, ndax mën nga ko jox nam la doon kii. Donte nag mën ngaa sédd bàyyi xel ñeneen ñi lay déglu ñu dut moom, ndax am na ñoo xam ne waruñ leen a jox benn worma, waaye yow ñeneen ñi lay déglu te comprendre ñu, ñooñu nga war a fexe ba sa message jàll. Te nit ñi ma leen di wax ne nañu dem jàngi wolof, déglu ko, parce que day am sens trop. Bu dee ñun wax jooju ci la ñuy waxante, ñi ciy wax pulaar ñu gën ko dem jàngi ak yooyu, ndax wax dafay am sens, dafa war a am fu mu war a jaar, te muy loo xam ne ni lu mën a sànk nit la. Moo tax na ko nit ñi gën a gëstu te nañ gën a xam réew mi nag. Bari na fuuy gu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne ñu ngi koy def fuuy. Fuuy googu li ko def yëpp mooy ñàkk xam, jàpp ne yaa gën nit ñi ndax sant woo sant wala ci njaboot goo bokk wala nangam ak nangam, te fekk na amaana buñ la xooloon sax la la meññ sax, yow li meññi saa wolof a ko gën a doon dëgg, moo ko gën a doon pire ak yu demee noonu. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal sunu borom, di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu ay xéewal, ndax man jàmm du ma ko ñaan Sénégal, ndax Yàlla may nañ ko ba pare. Lu ñu war a consolider la, mais du lu ñu war a ñaan. Di leen jaajëfal bu baax.
Jaajëf.